Billahi alladi laa ilaha illa huwa alkarimu alalimu. Hayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati maa sayyidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallama.
Bismillah, jërëjëf sëñ Dambay ci introduction bu am solo bi nga xamante ni defal nga ñu ko ci saxaaba yi nga xamante ni ñoo àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Comme ni ko sëñ Tuubaa waxee woon rek, saxaaba yi ñun ñooy suñuy bàyyi ci diine. Kon introduction boobu nga def war na ne saxaaba yi ñu am njariñ lan ci lislaam. Bariwaa na sëñ Tuubaa fi nga xamante ni daanaka fépp fu mu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama day ñaanale saxaaba yi wa sahbihi. Kon ni ko waxee rek, ñu mat a fonk lan, ñu mat a xam lan, mat a jàngat seeni mbir, mat leen roy. Ko xam naa bu ko defee rek dañuy tànn benn saxaaba ci ñi nga xamante ni ñoo àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci seen dund gu gànjooru ga, ci seen dund gu am solo ga, am njariñ la. Sëñ Dambay waxtaanal ñu ci, dikkal ñu ci saxaaba boobu. Xam naa dañuy koy bàyyi jox ko kàddu gi rek mu waxtaanal ñu ci Seydina Omar, yal na Yàlla dolli ko ngërëm, mu waxtaanal ñu ci incha allahu rabbi. Kon di fàttali rek ne ñi ngi ci wàccaayu bisub salaatu ala nabi bi nga xamante ni mooy am le 13 décembre fële ca Touba Sam Boqatul Mubarak. Kon sëñ Baye Dame, bismillah.
Kon ñu ñëw ci saxaaba bu tedd boo xam ne ni mat naa waxtaane ngir nit ñi bàyyi ko xel, muy Seydina Omar Ibnul Xattaab, di ku màgg ku rëy. Turam dëgg-dëgg nag mooy Omar Ibnul Xattaab Ibnu Nufayl Ibnu Abdul Uzza. Bi ñu yónnee yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadimihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, bam am 6 at, ca juróom benneel at ba ci la dugg ci diine. Te booba de mi ngi am 27 at. Boo gisee ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa tamit daanaka nuru nañ ko, ñoom ñépp fi ne seeni at bariwutoon, dañ leen di wax mag ñi rek, waaye 20 at ak 22 ak ñoom Sëriñ Tuubaa mii sax ba muy woote yoon wi sax xaajagul bay am 40 at. Waaye ñoom dañoo rëyoon Pastef, rëy yitte. Waaye nag suñ jamono jii rek ngay gis ko am 40 at te bëggagu dara ci Yàlla, amagut benn yitte, cër bu mag bu muy sàkku ci Yàlla ba am 50 at nag. Waaye ñii moom dañoo rëyoon yitte. Kon 27 at ci la dugg ci diine. Moom it bokk na ci almubasharuna bil janna, ñi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadimihi wa alihi wa sahbihi wa sallam dafa waxoon ne danañ dem àjjana te faatooguñ. Nga xam seenu àjja moom, seenu dem àjjana leer na te faatooguñ, ci la bokkoon. Moom nag ak dugg ak lislaam, dugg ak ci ak duggam ci lislaam ci barkeb ñaanug yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadim wa alihi wa sahbihi wa sallam la. Ndax jëlee nañ ci Ibnu Omar mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadimihi wa alihi wa sahbihi wa sallam mas naa wax ne: allahuma aizza al islaama bi ahabbi haadayni rajulayni ilayka bi Abi Jahlin aw bi Omar ibn al Xattaab. Yow suñ boroom de, maa ngi lay ñaan nga teddal diine ji, nga jox diine ji tedd nga ci ñaar ñii ki nga ci gën a bëgg, benn muy Abu Jahl wala muy Omar ibn Xattaab. Yàlla lam def kam gën a bëgg mooy Omar ibn Xattaab. Lislaam ba mu doog di tàmbali dañ ko daa xumtoo di ko wax ci suuf, waaye bi Omar ñëwee rek ci lañ ko tàmbalee fésal. Ndax jëlee nañ ci Ibnu Abbas radiyallahu anhuma mu ne: awwalu man jahara bil islaami Umar ibn Xattaab, ki njëkk a feeñal lislaam wax ko ba ñëpp dégg ko te nëbbatuñ ko, nee na ngëneel loolu Omar la ko Yàlla jox.
Ba tey yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadim wa alihi wa sahbihi wa sallam wax na ci ngëneelu Omar, mu ne inna Allaha ja'ala al xaqa ala lisaani Omar wa qalbihi. Ak dëgg Yàlla def na ko ci làmmiñu Omar ak xolu Omar. Loolu nag moom ngëneel mënu ko weesu. Dëgg suñ boroom da koo def ci làmmiñu Omar ak xolu Omar. Jële nañ ci Uqba Ibnu Amir mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadimihi wa alihi wa sahbihi wa sallam wax na ne law kaana nabiyun baadi la kaana Omar ibnul Xataab. Ab yonente bu doon am sama ginnaaw, ma ne Omar lay doon. Jële nañ ci Abi Saïd mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadimihi wa alihi wa sallam wax na ne tatakallamu almalaikatu ala lisaani Omar. Malaaka yi ci làmmiñu Omar la ñuy waxe. Loolu nag nga neel mënu koo weesu. Jële nañ ci Aïcha radiyallahu anha mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadim wa alihi wa sallam wax na ne xat kaana yakunu fil umami muhaddasuun fa in yaku fi ummati ahadun fa Umar ibnul Xattaab. Mu ne xeet yi fi jiitu woon de daana ci am ñoo xam ne nii dañ leen yàkkeewal di leen xamal ay xam-xam yoo xam day bàyyi ko fa Yàlla. Bu doonoon am na ci sama xeet de kenn, dama ne Omar. Loolu dana gën a leer ci kanam. Jëleen ñu ci Anas mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadim wa alihi wa sallam wax na ne damaa dugg àjjana gis fa benn palais boo xam ne or lañ ko defare. Ma ne waaw, palais bii ko moom? Ñu ne ma benn waxambaane wu bokk ci waa Xuraysh de moo ko moom. Ma jàpp ne ma ne waaw, kooku kana? Ñu ne ma Umar ibnul Xattaab. Loolu moom waxi yonente bi yu mu wax ci moom la, sallallahu alayhi wa ala xayri xadimi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ñu fàttali nag yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadimi wa alihi wa sallam wax na ne ki nay dëgg mooy koo xam tudd nañ ma fa moom te julli ci man. Yonente bi moom foo tudde turam lum jege jege julli ci moom, moo tax ñu naan sallallahu alayhi wa ala xayri xadimihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Seydina Ali nee na saa buñ tuddee nit ñu baax ñi, ah, gàcc ngaalaama Omar. Buxaari tamit jëlee na ci Ibn Mas'ud ba Omar duggee ci lislaam ba tey ci lañ nekk ci tedd nga. Moo tax Sëñ Tuubaa wax na ko ca muqaddamaat bi tazza diinul Mustafa is yu zë ba nga xam ne ñu ngi koy rëng-rëngee muy am tremblement diine yonent sallallahu alayhi wa ala xayri xadim wa alihi wa sallam. Nee na ci Omar, ci barkeb Omar ci la tedd, ci la dëgëre. Abu Hafsinil Faaruq, Abu Hafsinil Faaruq sarwaahu naadirun, am ndendam nee na lu néew la. Bi tazza diinul Mustafa isi moo tax boroom xam-xam yi nee nañ bi Omar duggee ci lislaam ci la lislaam tedd. Fekk na Badr ba mi gàddaay sax nëbbu ko, ba jàmbaare woon. Fekk na Badar, fekk na Uhud, fekk na yépp. Mooy premier xalifa bi ñu woowee amirul muminin. Moo njëkk a bindal jullit ñi taarix, histoire. Moo njëkk a dajale alxuraan ci benn kaamil. Moo ko loon nañ ko, waaye dajale ko ci benn kaamil moo ko njëkk a def.
Moo njëkk a dajale nit ñi ci li ñaan salaatu taraawih, mooy naafile yi ñuy def weeru koor, moo ko njëkk a dajale nit ñi ñu koy def. Moo njëkk di jóg guddi di toppatoo nit ñi lan lañuy def, ñi nga xam ne ñoom la yilif, di xool ci lan lañ nekke. Moo ko njëkk a def moo Omar, xam jóg guddi di xool nit ñi ci luñ ne. Suñu blaat mi daana ko ci roy, daana jël tàkkusaan wër dëkk bi xool lu mu war a wax, bu jëlee micro bi tàmbali. Moo njëkk a yor kaccire di yar nit ñi, ku def loo war a def mu caw la. Moo njëkk a tàmbali ay futuxaat, di ubbi dëkk yi, di leen dugal ci diine, conquête. Moo njëkk a jël dëkk yu mag yi di leen def ay dëkk yu mag, di leen urbaniser. Ku xam-xamam màcc ci àtte mu teg la ngay àtte. Aj gi mujj aj moom dajale woon soxna yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadim wa alihi wa sallam, yóbbaale leen ñu aji. Te nag mooy koo xam ne alxuraan wàcc na ba tàyyi dëppook moom. Jële nañ ci Anas mu ne Umarul Xataab wax na ne de man de dëppoo naag saa boroom ci ñett barab. Ndax dafa am bis ma ne yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadim wa alihi wa sallam, maqaamu Ibrahim buñ ko jàppee woon ab jullikaay de, ma wax ko yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadim wa alihi wa sallam. Alxuraan daal di wàcc ne wattaxidu min maqaami Ibrahima musalla. Loolu ngëneel gënu ko rëy, te jullit bu ne danga ko jàng ca suratul Baqara. Maqaamu Ibrahima bii def leen ko julliwaay. Am bis nee na Omar ma ne yow yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadim wa alihi wa sallam, sa soxna yii de ku baax dana fi dugg, ku bon dana fi dugg, ay boo leen digaloon ñuy muuru. Nee na aaya bi digle muuru daal di wàcc. Soxna yi comme ni ko soxna baaxoo def di fiir, ñoom ñëpp di fiire yonente bi sallallahu alayhi wa xayri xadim wa sallam. Ma ne yow yonente bi, ase rabbuhu in talaxakunna ay yubaddilahu azwajan xayran minkunna. Ah, boo leen bàyyee kay yàlla indi leen ñeneen ñu ko gën. Far aaya wàcc bi, aaya bi wàcc di noonu. Hadis bi Buxaari ak Muslim nett na ko. Ku baax koo man di doon ba sër ngay jàng lii. Ëpp na lii sax, dem na ba lu ëpp 20 sax. Jële nañ ci Seydina Omar mu ne am na boo xam ne nii dane allahuma bayyin lana fil xamri bayaanan shaafi, yow suñ borom wax ñu lu leer ci mbirum sàngara. Aay bi wàcc inamal xamru wal maysir. Suñ borom daal di wàcc araamal ko. Tabaraani yi jële nañ ci Ibnu Abbas mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadim wa alihi wa sallam dafa am ñu mu doon jéggalul lu bari, di leen jéggalul, di leen jéggalul. Xamal ne ko ah, alxuraan daal di wàcc ne sawaun alayhimu astaxfarta lahum am lam tastaxfir lahum fala yaxfirullahu lahum. Moo xam yaa ngi leen di jéggalul wala jéggaloo leen, yàlla du leen jéggal.
Ànd ak Omar ca la ko bàyyi. Waaye nag teewut loolu ku ragaloon Yàllaa nga noonu moom Seydina Omar. Maam ñaari rëdd yu ñuul moo nekkoon ci xar kanam gi, ñaari rëdd yu ñuul yoo xam jooyee ko ko teg, jooy. Bëggoon lool jóg guddi di julli. Ab cër moom mënoo koo am ci Yàlla bu wér, comme ni ko Sëñ Tuubaa wax ci Masaalik, te doo saxal jóg guddi di julli. Fa nit ñi nelaw mu neex lool nga jóg, Yàlla xam ne yow mii yaa ko tax a jóg. Mag ñépp ci lañ saxoon, saxaaba yi ci lii lañ nekkoon. Nee na da ko bëggoon. Daana wax ne bëy wu ndaw de bu dee woon ci wetu dexuk Furaat gii damay ragal bu ëllëgee Yàlla réglé ma ko. Moom ak maandoom ak toppatoo nit ñi ñim yilif foofu la àggoon. Jëlee nañ ci Abdullahi Ibnu Amir mu ne am na bis ma gis Seydina Omar daal di tibb tibb suuf ne aka neexoon Yàlla def ma tibb suuf yi, aka neexoon Yàlla du ma bind, aka neexoon sama yaay du ma jur, aka neexoon du ma nekk dara sax bañ fàtte ma. Jëlee nañ ci Aslam mu ne Omar daana woor jamono jépp, dana ko daa woor ba mu des tabaski ak kori. Jëlee nañ ci Ibnu Omar doomam mu ne ñaari at yi nga xam ne moo ko fi mujj a fekk yépp da ko woor ba mu des bisu tabaski bisu kori. Nee na Omar moom guddi gi da daa jullee jullee ba lu ko soob, bu demee ba mujj guddi gi nag ci la yeewaa këram, ñi ko yonent bi sallallahu alayhi wa xayri xadim wa alihi wa sallam daa defee di yeewaa këram. Ndax booy dox ci yoonu Yàlla nag bëgg am ngërëmul Yàlla, wax dëgg Yàlla nag gàtt na ci lool nga nelaw ba fajar jot bañ nodd nga doog di jóg, loolu moom ñëpp ko man. Kon ni ñu rawantee kay mooy fa nelaw neexe muy xaaju guddi foofu nga jóg fa. Moo tax Omar bu masaa julli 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 ba guddi gi sori day yeewaa këram, bu leen yee ne leen julli julli julli, daal di jàng aaya bi waamur ahlaka bis salaati wastabir alayha, digalal sa waa kër julli te nga muñ ci, ndax julli boo ko defee ni nga ko war a defee faw mu feeñ ci yow. Boo waxtu woo jotee nga jóg matal rukkoo bi, matal sujjóot bi, teewlu xam ne jamono jii ci ngay wax ak sa boroom, ubbil na la buntam nga war a diyaaleeg moom, di taxaw di toroxlu, di sujjóot di toroxlu, di ko ñaan. Loolu moom bu yàggee faw mu jeexit ci yow. Loolu nag boo ko dee def faw doo mën a def lu bon. Ci la ñuy waxe inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Waaye julli moom du sëgg ak sigg rek. Boo kàbbaree, ndax Sëñ Tuubaa dalaa wax ne allahu akbar fu ngeen ko déggee mooy lépp loo nekkoon lu dul lii jullee ko gën a màgg. Kon nag doo ne allahu akbar ba signé suñ borom contrat nekk fi di sam xel lu na nga ko xalaat te yàggut 3 minutes 4 minutes gën caa bëri. Sëñ Tuubaa moom ko xam-xam nga ko julli njaareem géeg fu ne ba mu fay ne day dem ba ca lëndëm nga muy julli, fu mu mas a romb julli, fu mu gis mu rafet julli, julli ba julli ci géej. Kooku julli kon moom mi ngi noonu. Kon kooku mooy Seydina Omar. Kon Seydina Omar daal ku ragaloon Yàlla ngoog. Jëlee nañ ci Xasan mu ne am na bis Omar ibnul Xataab di jàng alxuraan ba àgg ci inna azaba rabbika la waaqi' ma lahu min daafi'. Te loolu li muy firi mooy mbugalu sa borom mii luy am la, te bu ñëwee kenn mënu ko koo teree def. Nee na daanaka genre asma la ci xaw far jële, nga am 20 fan yoo xam dañ koy seet si. Jëlee nañ ci Ubayd Ibnu Omar radiyallahu anhu mu ne Omar ibn Xataab mas naa julli fajar, nee na mu tàmbali jàng suuratu Yusuf. Bi mu àggee ci wabyaddat aynaahu min alxuzni fa huwa kazim, mooy ba muy nettali Seydina Yaqub ba bët ya weexee ngir njàqare.
Metti lool. Ne buy romb aay bi day mel ne da koy xerandi, muy jooy ba daanu. Léeg-léeg sax day dem këram sax bañ koy seeti, jàppe ko ku feebar, lépp ngir ragal Yàlla. Jëlee na ci Anas mu ne bis dama nekkoon ak Omar, mu daa dugg ci wanag wi ngir am fa soxla. Nee na bi mu dugg maa ngi koy dégg mu naan, nee na miir bi rekk dox suñu diggante, mu naan ah Omar ibn Xataab nee nañ yaay kilifa gu way gëm ñi, ah askay waaye de da nga ragal Yàlla yow ndoomi Xataab ji wala Yàlla mbugal la, di yedd boppam. Nee nañ dadaa jiite nit ñi gee, bu ko paree dugg néegam, foofu lay toog di jaamu Yàlla ba fajar. Loolu gaa yi Yàlla yi moom miin nañ leen ci fa nga jullee gee, sa njàppum gee ci ngay jullee fajar. Xanaa boo ko yeesal da nga koy yeesal rek. Man gis naa koo xam ne ni bu ajijee, bu siyaaree barab yoon sallallahu alayhi wasallam, fa mu jullee gee fa lay toog di jàng xasida wa kaana haqqan bu fajar. Waaye lu ne la ciy am. Loolu mooy jaam Yàlla rek, ndax la muy def mooy màggal yonent bi sallallahu te yonent sallallahu alayhi wasallam dañoo digal ñu màggal ko. Waaye bokk na ci ak dëddoom, ku torox la woon la. Toroxlu lool, nga xam bidong bi mu naane sax moo ko daa yenul boppam. Xam bu doonoon ku bëgg àdduna mën na koy jox kenn mu koy kiyal, waaye nag ku amoon xëy ba la, foo ko gisee respecté ko. Mbaam mi mu daa war sax amut daawut am teg, noonu rek la koy waree, te bu ko neexoon def ko ci. Waaye nag ku néewoon ay ree la, dawut kaf. Ab jaaroom xam nga lan la ci bindoon? Kafa bil mawti waaxidan yaa Omar. Bu dee da ngaa bëgg loola waar rek, dee doy na waar yow Omar. Loolu la bindoon ci jaaro bi. Jaaro bi nga xam moom la daa sol ci baaraamu loxoom, loolu la ci bindoon. Mu ne bi nga xamee ne nekk na xalifa nag, dane de alal Yàlla ji lenn rek laa ci am, muy ñaari koddaay, koddaay goo xam ne ni pour sedd bi la ak boo xam ne pour tàngoor bi. Kon kii mooy Omar. Mu ne Seydina Muawiya Ibnu Abi Sufyaan daana wax ne bu dee Abubakar de moom mës a bëgg àdduna, àdduna mës koo bëgg, waaye bu dee Omar moom àddunaa ko bëgg, bëggu ko. Waaye bu dee ñun moom dañ cee xalangu biir ak biti ngir seenu toroxlu. Ñoo di Sëñ Tuubaa wax ba mu doog di tàmbali aqbalati dunya, suñ borom àdduna dama dëgmal, ma wan ko ginnaaw, moom it mu wanaan ma ginnaaw, ma bañ koo faale, demaat ba ci ak mu dëgmalaat ma, ma bañ koo faale. Loolu nag mooy baaxu booy jóg ci yoonu Yàlla di bëgg lu baax soobu. Àdduna noonu lay def, soxna yeeg saw turki ku la gis bëgg laak nga jàpp ne dem nga fenn, fekk demagoo fenn. Loolu mooy tàmbali bi, faaw nga xuus loolu ba bët doog di mos. Ñu bari nag foofu lañ yem, buñ tàmbalee salaatu ala nabi, jàng xasida yi, nit ñi jublu leen, jàpp ne ijaaba gi ñëw te fekk dara ñëwagul. Moo tax Sëñ Tuubaa daa wax ne àdduna dama doon dàq, bi may dàq ba ci yàgg suñ boroom ne ma xif taxawal. Bi ma taxawee nee na àdduna daal may wër ndomba, suñ boroom ne ma ku bëttul àdduna mii du la mos. Bëtt boobu nag mooy gàllankoor ñu bari ñu jàpp ne mos nañ Sëñ Tuubaa te mosaguñ ko. Baatin lañuy mos ci moom, waaye nag baatin boobu ku ko mos faaw barke wuy si la, waaye bu la barke ba teelee wuy si ba nga mosoo baatin ba tamit mosugoo dara.
Omar bokk na ci ak maandoom, maanaam daana wër marché yi, daana wër marché yi yor kàccirim. Bu masaa tàndarma yi sax, bu ko masaa romb, da koy for sànni ko ci kër nit ñi ngir ñu mën koo jariñoo. Am na at moo xam ne nii at mu metti woon la, mburoog diw rek la daa lekk ba der bi ñuul. Mu ne maay ku bon bu dee nar naa regg nit ñi di xiif. Kooku mooy Omar. Kon Seydina Omar ak maandoom foofu la àggoon ak torxloom. Aslam nee na benn guddi dama ànd ak Seydina Omar, boobu mooy amirul mu'minin, mooy kilifa way gëm ñépp. Ñu dem ba ci biti Madinatul Munawwara, neen ñu gis benn kër, ñu dem fa. Waaye bañ fa demee fekk nañ fa jigéen guy matu, guy bëgg a am doom, di jooy. Omar laaj waaye lu xew? Mu ne ko man de jigéen laa joo xam ne ni yëruma dara. Omar jooy daal di gaaw daw xelu dem këram. Bi mu demee wax soxnaam Umu Kalsum, muy doomee Ali ibn Abi Talib, ndax amoo fi dara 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 dara? Daal di koy wax li xew. Mu ne ko ahankay. Omar daal di yanu ci ginnaawam, te boobu mooy amir mu'minin de, sunguf ak lu mel ne nebbon. Umu Kalsum tamit daal di xool loo xam ne nii baax na ci kuy am doom, ñoom ñaar ñëpp ñu dikk. Umu Kalsum daal di ñëw ci soxna si, Omar toog ak boroom këram. Fekk boroom kër bi xamul ne kii mooy Omar. Ñuy waxtaan ba jigéen ji am doom. Umu Kalsum ne ko yow amirul mu'minin, ah waxal sa waa ji ne ko am na doom ju góor. Bi waa ji déggee turu amirul mu'minin nag moom yëfi rëy ci moom, mu tàmbali di jégglu, ah maa ngi jégglu, maa ngi jégglu. Omar ne ko ndéet mukk dara. Daal di demaat indil ko dund ak loo xam ne ni mën nañ cee waaj, daal di dem. Kii mooy Omar.
Billahi alladi laa ilaha illa huwa alkarimu alalimu. Hayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati maa sayyidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallama.